Àdduna amul solo. Lépp day jeex. Tey ñaanuñu Yàlla fii ñu nekk tey ci musique bi, ñu nekk fi ba yore yat. Ëllëg dañ koy bàyyi ñeneen ñëw. Donc nit ki niñ la yoree rek ngay comporté woo.
Wallaahi.
Et que tey ku fàttali la fal rek, da ngay folleeku. Waaw, dama mës a dem BZA fekk fa Youssou. Ma dégg ne ma gis otoom gaare. Ma ne la gars yi ana grand bi, ñu ne ma mi ngi ci kaw.
Ak am jotu nuyoo moom it.
Defal ndànk, ma fekk ko bureau madame Sibi, yàgg na. Ma ñëw nuyu ko, nuyu ñoom kàbbu ñi mu àndaloon ñëpp, ma nuyu leen. Mu tee sama loxo ne madame Sibi DG, mu ne ko waaw, mu ne ko kii nag sama rakk la. Dénk naa la ko. Après ñoom ñu may conseil di ma yedd. Mu ne ma moom ci Youssou moom ci boppam de. Mu ne ma lenn rek laa lay xamal, boo bëggee def carrière bu yàgg, loo fi gën a nekk di gën a saf nit ñi, da ngay simple.
Te mu ngi ci yow, mu ngi ci yow.
Donc wax jooju dama ko téye.
Mu ngi ci moom.
Te nag Pape, lu ñu am nit ñi la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, nit ki ni nga mel wane ko. Mais nit ñi buñ la bëgg ba pare nga taxaw di leen jaay affaire, di leen bréser.
Mënta ne, mënta ne.
Bu boobaa duñ jëm say CD de.
Dëgg la de.
Te buñ jëndul CD Ci du tàkk.
Ñu woy say woy.
Concert tamit.
Te du ñëw concert.
Allez.